Metti seen carrière mooy jaar bi ñu jaar équipe nationale. Lu gën a mbër yi gën a souffrir seen carrière mooy jaar Am na sax ñu bëri ñoo xam ne équipe nationale dafa yàq seen
Équipe nationale moo Tidiane Faye yi. Non, xam nga tax, par exemple Nigériens yi dañoo yore ay mankaane ñu bëri côté ministre foofu la yàqu. Ah, Tidiane Faye mii laaj ko ba xam.
Dëgg la.
Bi ñu demee Dosso.
Mais ay caaka fay yëpp.
Man bi ñu demee Dosso 2016.
Caaka fay day mat 130 kilos ba waa équipe nationale.
Wàññi ba dee.
Soxla.
Am na ñoo xam ne dañoo wàññi ba mënatuñu am.
Ba day taxaw di lox.
Doy na waar.
Te du jariñ dara.
Doy na waar. Foofu la ñuy dikkee ak kii Serigne Ndiaye. Boo xoolee Ama Baldé, donc waa sunu làmb ñoo ko indi tey. Ama Baldé dafa dem INSEP bu yàggul, fekkee fa ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye numéro 2. Waa sunu làmb samp benn laaj, ñu ne ndax Ama Baldé mën na am ku gën partenaire bu gën Balla Gaye ci combat bi mu jëm contre Gris Bordeaux. Yow noo gisee Ama Baldé ak demam bi INSEP ak fekkee fa ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2?
Ah, wala fu mu toll nii moom dem moo ko war de.
Dem moo ko war.
Waa du moo ko war. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla tamit nag, li gars yi di wax rek. Maintenant dafa soxla, Fass soxla. Donc c'est obligatoire mu dem. Waaj. Waaw
tey boobu noo gisee, xale la ak mag de.
Dégg nga.
Bu xale la ak mag de boobu.
Waaw.
Ama Baldé.
Xam nga xale ak mag souvent bu ñu koy wax rek mooy.
Waaw.
Mag bu amul hygiène de vie. Mag bu amul hygiène de vie te Gris boo xam ne Gris c'est un sportif. Donc pour man, quelle que soit la situation rek, xale ak mag, doo fa gis lu lii daal.
Mais grand contre petit yi sax, grand yi ñoo dominé boobu ba
Ñoo dominé boobu léegi.
Waaw.
Kon yow noo gi noo na nga analyser ay chance su Gris Bordeaux si combat am contre Ama Baldé?
Nu ma analyser.
Ay chance am, waaw.
Non, instant moom mooy Gris moom li ko war mooy liggéey moo ko war.
Waaw.
Man.
Oui.
Liggéey moo ko war à 100 %. Le reste yëpp mooy ay détail la. Moom Gris xam na liggéey may ndam bu baax a baax a baax. Xam na fa équipe bi toll. Xam na ñu ay raxam nekk si ginnaawam tamit. Ñu ngi koy yéene ak xam nañu ay raxam tamit suñu position si lamb fan la.
Parce que Ama dafa nekk genre Serigne Ndiaye bu gëm boppam, am bëri doole. Arbitre bay sifflé rek mu dox ci kaw adversaire bi. Bu keroogee le 30 juin, arbitre sifflé, Ama Baldé daw ci kaw, dox ci kaw Gris Bordeaux. Lan moo fa mën a xew?
Gris daal na pare rek.
Gris na pare.
Na pare rek.
Ci xeex, ci bëre.
Sur le plan Gris bu pare moom saa yi moom. Liggéeyatu moo wax ak kenn.
Jàpp nga ne mën nañ tolloo doole?
Mën nañ.
Doole mën nañ tolloo ñoom ñaar.
Waaw, mais Gris du mag mag à ce point tamit nag.
Aha, du mag noonu.
Du mag mag à ce point te sport moom. Sport du nëbbatu. Amul tricher. Loo nekk xale, nekk xale, nekk xale, liggéey boo si yow liggéey ko. Mooy zéro yam. Nga nekk pas di liggéey, da ngay am résultat.
Merci.
Daa nga gis ay pas salle nga lóolante ay pas rek xam ne yii pas yi dëgër nañu.
Waaw.
Mooy pas yi ñu ngi ci Affaire quoi.
dëgg la. Dëgg la, père Double Less yéen la ko dem ba su la joxaan loxo nii ba téye sa loxo, da nga xam ne ba téye ko. Da nga xam ne
Pas yu si yéen dem si Yàlla si.
Dem si
Da nga seen kër muy dóor mur bi.
Wallaay.
Te mag la tëdd feebar.
Nekk mag tëdd feebar.
Muy dóor mur
bi muy raisonné.
Macha Allah.
Waaw.
Wallaahi azim.
Mooy loolu.
Ok, mais Gris mu ngi ñëw wala entraînement wala ku commencé gul Fass?
Non, instant bii xam nga instant koor gi xam naa ñu ngi waaj defaraat programme daal.
Encore, ah d'accord. Mbër, noo gisee combat Ama Baldé ak Ama Baldé dem na INSEP wuti doole, combat mag ak Gris noo ko gisee?
Waaw, combat boobu Ama loolu moo ko war quoi. Xam nga mbër tey jii Sénégal dañu baaxoo boo jógee ci défaite. Donc duñ la séentuwaat ci défaite. Te ñoom ñaar ñëpp booy xool noonu la demee. Gris nag moom dafa gëj a indi état. Parce que liggéey bi ñuy xaar ci moom, vraiment dafa mel ni du ko def. Te ñun dañu bëgg dañu bëgg a Te Gris li ma koy conseillé man en tant que mbër.
Gis nga ko noonu Ama noonu la egsee France, waaw.
En tant que mbër li ma koy conseillé mooy combat bi mu bañ ko caaxaane te mu entraîné. Te xam ne aussi si écurie bi ma si écurie bu mag la nekk. Te nit bu fekkee da nga nekk ci écurie bu mag tam da ngay def entraînement yi nga xamante ne ni moom la écurie bi laaj. Moom lañ soxla aussi tamit. Parce que man sama mbër la, mais dernier moment, dernier combat mi yëpp du ma gis ci moom état bi nga xamante ne nii. Man doy na ma quoi.
Doy la.
Waaw, te par rapport ak Ama vraiment dafay liggéey carrément. Te booy bëreeg moom te defoo li ci war, boo ñëwee jour boobu doo am.
Te Ama dafa jóge ci défaite.
Ci défaite.
Ci 5 novembre contre Modou Lo.
Voilà, contre Modou Lo.
Te Pikine yónni ko yàkkamti ko.
Yàkkamti ko.
Muy xale, waaw.
Kon Gris li ko war mooy mu xar tànk tubayam, waxtaan ak waa écurie ñu doon benn. Mu respecté entraînement yi parce que xam naa ne écurie Fass dàq leen préparer combat moom amul. Si kaw nag nga déggoog ñoom ngeen waxtaan nga teg entraînement yi si yoon. Parce que dernier combat yi ñuy gis yëpp man en tant que mbër, état bi muy indi man doyuma.
Doy la.
Waaw.
Lamine, noo gisee dem bi Ama dem INSEP fekki fa ki nga xam ne mooy Balla?
Waaw, loolu moo ko war parce que xale la te dañ ko li yaa ko wax dañ ko yónni yàkkamti ko. Ginnaaw bi mu perte digganteem ak Modou Lo, coow li bëri, détails yi bëri, mu am Gris Bordeaux. Li ko war mooy mu dem liggéey ji, préparer, parce que moom xale la. Xale la te dañ ko doon wax sëll bu ndaw Ama yee. Mu am lu mu bëgg, am lu mu diggoon Pikine. Bëre ki nga xam ni moom mooy Modou daal koy perte. Bëgg ko dabuwaat, kon il faut mu dem rayante ji, entraîner, parce que maa leen di féliciter bërki démb ci seen émission bi. Baabooy mi ngi koy wax. Mu ni Ama Baldé bu entraîner, nekk ci li mu war a nekk, ku taxaw ci kanamam daf ko war a fel. Comme li ñu wax, Gris depuis 2015 ba tey.
En tant que troisième tigre de Fass, Gris Bordeaux, ñu baal ma ci wax bi, puusut paasut, mu am loo xam ne daf ko yoreel Fass.
3 mai 2015 la gëj a am.
Waaw, la gëj a am ndam ba tey.
Tyson.
Ci Tyson. Puusul paasul, mu nekk écurie Fass, nekk leader. War a wane li nga xam ne moom mooy jom ak jàmbaar. Waxuñu ne nag dafa yaafus. Mais depuis 2015 ba tey.
Gën a góorgóorlu quoi.
Waaw, war a gën a góorgóorlu. Gris puusul, Gris paasul. Serigne Ndiaye mi ngi koy wax léegi, soo moytuwul lii mu nekk bu ci jugul dina dem ba mook ñoom Serigne Ndiaye ñooy bokk adversaire. Parce que li ko waral mooy bu nekkee dañ ni la yow yaay troisième tigre de Fass, ngay nekk mbëru Dakaaru, wane nekk leader, da nga war a wane jom, war a wane fulla. Soo summee ko, même bu nekkee ne sax da ngay ñàkk, ñu xam ni liggéey nga, ñu xam ni jaam ak pexeem, Yàlla ak dogal, mais.
Lamb bëre daanoog daana fi ne. Mais liggéey bu wóor la nit ñi di gis.
Gis dëgg la. En tout cas daal moom Gris lu méttee métti mi ngi koy xaar, waaye Ama tamit noonu. Mais Gris daal ak Ama yëpp defe naa ni ay combat yu difficile difficile moo leen di xaar ñoom ñaar ñëpp.
Balla, pour yow lan la Ama wuti INSEP? Doole la, endurance la wala lan?
Waaw, Ama li mu wuti mooy li mu manqué, parce que nit bu demee ba jël say millions, dagg sa billet avion, dem fay lu cher INSEPS. Lu cher nga fay fay. Ay ñu nekk dans les bonnes conditions. Kon am nga loo manqué, moom ngay wuti. Bu dee physique la, di nga ko wuti. Bu dee puissance la, doole, di nga ko wuti. Bu dee repère la aussi, di nga ko wuti, parce que tey Ama fekki na Balla Gaye foofu. Balla Gaye bëri naa Gris deux fois.
Waaw, daan ko.
Daan ko. Balla Gaye nekk benn concurrence boo xam ne tey ku ko am comme sparring partenaire, di nga mën a appréhender, préparer sa combat ak Gris Bordeaux. Mais dafa fekk ni Gris dafa nekk benn mbër boo xam ne day liir. Te defe naa ne situation làmb ji nu mu demee nii, Gris liir na ko ba xam ni ñàkkagul dara ci làmb.
Ñàkkul dara ci làmb.
Liir na ko ba xam ni mën na amaat xaalis ci làmb. Kon mën na amaat envie ci làmb. Kon te Fass dañ nekkoon ci benn gént di nelaw di nelaw di nelaw ba fan yi Fass dañoo yeewu. Gis nga boo xoolee keroog ci émission maa ngi naan dama ragal Fass bu dajaloo. Gis nga waxuma sax dirigeant yi dajaloo, mais mbëri rek. Mbëri rek dajaloo, mën nañu préparer combat ku nekk. Te ñaari mbër yi seen combat bi dafa am solo ci seen avenir, ci seen carrière. Parce que Ama Baldé, gars yi dañ ko doon séntu heure bii mu nekk roi des arènes. Mu raté examen boobu. Keroog ñu gis ko mu ñëw. Ama ni mu ñëwee xameewuñu ko ni Ama doon ñëwee. Ci forme, ci bind, ci état physique, ci détermination, gisuñu ko woon ci Ama. Tey ñu gis Gris tamit boobu ba léegi mi ngi def ay contre performance, mais ci écurie bi mu nekk, nekk écurie Fass, écurie boo xam ne nekk université, comme ni ko sa waay wax léegi. Tey combat bi dafa am solo trop ci Gris, pour que ñi nga xam ne rakkam yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam, ñu bañ ko dab si. Parce que combat bi daf ci ko war a confirmer ba pare mën a amaat benn plan de carrière pour mën a conquérir yi le titre de roi des arènes bi nga xam ne Fass boobu ba léegi ñu ngi koy wut.
C'est vrai, Serigne, donte wax nañ le 3 mai 2015 bi la gëj a bëre, mais quand même li mu si bëre bëriwul déjà, combat yi bëriwul ba pare tamit amul benn combat bu di bëre wane yaafus. Boo xoolee combat mag par exemple Balla Gaye bi woon fële à Léopold Senghor, même bi arène nationale sax, day gis ne Gris ak saay bu ñëwee rek am na lu muy indi. Ba pare toog loolu lépp daanoo, mais yaa ngi toujours au sommet. Loolu lan moo ko may Gris? Écurie bi mu nekk la wala c'est sa personnalité, sa communication ou quoi?
Waaw, mais xam nga écurie dafa am solo ci lépp. Te boo xoolee avant tout di sant suñu dirigeant yi, ku si mel suñu père Abbas bu baax a baax daal. Dafa am solo bu baax a baax. Et puis tamit comportement lutteur, comportement d'une personne, c'est très important. Mooy nit sa comportement ak selon sa image ak fi ñu lay teg. Dafa am solo. Maanaam di nga naan bi ëkkat bi du ma gisee rek loolu ëwalee. Dafa am solo. Te Gris moom wax dëgg Yàlla saa bu duggee laa day wane ñoom ak njàmbaar. Loolu ko ñëpp xamee. Mais ñun ay raxam nekk si écurie bi, dañoo envie gis benn Gris bu déterminé ci combat bi à 100 %. Yàlla dafa ko si ndam lu rëy. Bu baax a baax baax. Parce que maintenant lañ dëkk, maintenant dafa soxla bu baax a baax fu mu toll nii.
Très bien. Mbër Doomu Jalaw.
Tamit Abou. Tafa Gueye ba muy ñëwaat ci carrière am, di defaat li énorme bi mu def, xale yi nekkoon ci écurie bi ñoo porté woon carrière am.
Ñoo ko porté.
Te foog naa ni même schéma boobu laa gisaat, que ni xale yi nekk écurie Fass ñoo gën a yéene Gris ndam li que sax ñeneen ñi. Kon ba tax na tey loolu dina ko yokk beneen un plus, beneen motivation. Te Gris nitu défi la tamit. Niti mbër bu complet la, mais nitu défi la.
Te gis naa
Heure bu amee défi. Heure bu amee défi, franchement wax dëgg Yàlla da koy relever à la manière, et je pense que défi bi moo gën a important ci carrière am, et je pense que dina ko relever.
Macha te gis naa ko ci état boo xam ne laata Ama Baldé di blessé. État boobu ma gisoon Gris, xaw ma ndax mën na ko amaat de, waaye état bu doy waar lay doon. Mais mbër fii ñëwee mooy boo xoolee Siteu, Modou Lo la war a bëree, dëgg la, waaye laataa loolu dafa signé woon nag waa Alburax fii la woon suuf signé Alburax pour war a bëre di kii daan ma kii ak kii daan diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé. Tey waa Record ñoo ko indi tey. Interroger ki nga xam moom mooy Max Bergane di manager am. Muy expliquer li waral ñu mujjee bàyyi dem bëri ak Modou Lo, parce que nee nañ bi ñu signé fii ba mu dem, waa kër Modou Lo ñoo ko xamal ne ko daal d'accord ñu trop si contrat bi. Waa kër Siteu bokk, waa kër Siteu d'accord ñu trop si contrat bi et puis signé te xamoo koy bëreel. Parce que dañ ne kii daal, donc xamoo kan kan lay doon. Ba pare entre temps bi ñu leen proposé Modou Lo mu nekk roi des arènes, mu nekk un combat royal, mu dem ba loolu sax xaw na indi ay wax digganteem ak Alburax ak yooyu. Mais guerre des promoteurs boobu ak le cas Siteu, noo ko gisee?
Non, xam nga tey jii aussi tamit manager am def na erreur. Parce que aussi tamit nit dafa war a respecter chaque jour ay parole am. Man dama gëm. Parce que liggéey aussi tamit noonu la. Yow da nga doon outil pour gagner. Ak lu mën a am, bu fekkee dem nga ba joxe say accord ba signer, da ngay respecter loolu. Même boo si avantage beneen ñëwee, il faut nga respecter principe yi nga xamante ne ni yow yaa ko engagé woon. Man loolu laa gëm ci doomu aadama. Boo xisee ba joxe sa kàddu, ak lu mën a xew, kàddu boobu na nga ko respecté. Parce que tamit bëggoo ku la ko def. Tey boo signé woon ak nit contrat, mu dem ba leneen mu ne noo day bàyyi contrat bi, yow du la neex. Kon yow aussi boo gisee sa avantage, war nga am sa ngor. Même bu fekkee da ngay waxtaan ak moom ba mu ne libéré naa la, wala kat nangam ak nangam, nga mën a, mais doo tëb rek bàyyi noonu, dem jëli ji sa avantage, parce que ëllëg moo tax. Te aussi tamit loolu war nañ ko xool ci làmb, parce que li mu ciy am dafa bari te du yoon. Parce que bu fekkante ne sa intérêt nga gis ba dem signer contrat jàmbur, assumer ko. Parce que biñ la koy wax, xam nga ne loolu moo fa nekk. Biñ naan laan ku daan ngay jël, yow yaa accepté loolu. Kon na nga assumer loolu ba jusqu'au bout. Man loolu laa gëm.
Macha Allah. Un mot, Lamine, si loolu.